Ci mois de décembre atum 2019 lañ jébbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou loo bu njëkk projet Karamati Xatu Yadi, di xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dañ koy bindaat. Loo bu njëkk boobu nga xam ne moom lañ jébbal sëriñ bi, juróom benn diwaan moom moo ci nekk, di li tàmbalee ci numéro 9 ba 14. Ci alxamis dëppoog le 4 juin 2020, jébbalaat nañ Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaareelu loo projet Karamati Xatu Yadi, ci njiital Serigne Cheikh Fatma moom Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ne mooy coordonnateur projet bi. Muy leeralaat diwaan yi nga xam ne ñoo nekk ci deuxième lot bi.
Ni ngeen ko waxee, ci décembre 2019 ci la ñu jébbale woon liggéey bii di loo bi njëkk ci projet Karamati Xattu Yat yi, muy projet boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko yëkkati, naal ko, def ci alalam ngir ñuy mool ay téere yoo xam ne lenn li Sëriñ Alxaaji Mbàkke bu Sëriñ Moustapha Absa moo ko bind, lenn li Sëriñ Jilim Sëñ Cheikh May bind ko ci mbindum machine, mbindum ordinateur. Ni ma ko waxee nag, ci décembre bii ñu génn ci lañ joxe woon juróom benn diwaan yu njëkk yi, muy diwaan numéro 9, numéro 10, numéro 11, numéro 12, 13, 14, muy juróom benn diwaan. Numérotation boobu nag, li ko waral mooy lu jiitu sëriñ bi di yëkkati projet bi, am na kilifa yu mooloon li dale 1 ba 7, muy diwaanu Mafatihul Jinaan. Sëriñ bi itam moo financé woon meneen mbokk mu mool diwaan Minanil Baaxil Xadim, muy numéro 8 bi. Kon ñun bi ñuy tàmbali liggéey bi, ñoo ngi ko tàmbale ci numéro 9 bi. Kon loolu nag mooy juróom-benn yu njëkk yi. Ci alxames ji ñu génn nag ci lañ jébbal sëriñ bi juróom benn diwaan yi ci topp, muy numéro 15 bi di Bidaayatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, bi ci topp di diwaan numéro 16 bi di Almuqaddimatul Kubra fi salaati ala al bushra, bi ci topp di diwaan numéro 17 di Tardul Wahidil Qaharil Jalil al muwajjahu ila shaytaanil gharuri addillil, muy diwaan numéro 17 bi. Diwaan numéro 18 bi di diwaan Miftaaxun Nasr fi du'a laylatil qadr, mooy diwaan numéro 18. Diwaan numéro 19 di juróomeelu diwaan bi di Ataaya al Karimil Baaxi arrafi fi Ataaya al Karimi arraaxi alshafia, muy diwaan numéro 19. Diwaan bi ci mujj di diwaan numéro 20 moo nekk nii, mooy diwaan Miftaaxul Fawzi wala Anwaar fi tawassuli bin nabiyil Muxtaar, mooy diwaan numéro 20. Kon lii mooy diwaan yu bees yi nga xam ne moom lañ doon jébbal sëñ bi ci alxames yi ñu génn. Mu am ci mbégte lool nag, ndax ñi ngi ko fekk sax mu nekk ci fatu ci këram gee ci Daaru Tanzil. Waxoon ne nañ ko may buñ ko yëgal kenn, ndax dafay dallu, daa am ci lu mu nekk. Waaye biñ ko yëgalee liggéey bi, ndax xam nañ ni ko liggéey bi ñore, mi ngi ko doon xaar, dafa daal di sawar ne nañu ñëw, ndax liggéey bi moom ci lu mën a nekk danañu dalal ngir ñu jébbal ko liggéey bi. Kon ci la ñu dalale, wane ci mbégteem lool, dem ba àgg ci wax ne wóor na ko ne Serigne Touba bég na ci liggéey bi. Kon nag loolu di lu rëy rëy ci ñun ñim dénk liggéey bi. Wax ne itam liggéey bii mooy yuqu liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba, mooy yuqu bi, noonu la ko waxee. Kon nag ñu xam fi ko liggéey bi toll. Te yàgg naa wax ne itam liggéey bu jëm ci xasaayit yi mooy liggéeyub Serigne Touba, mooy liggéeyu boppam, noonu la koy waxee, liggéeyu boppam bi noonu la koy waxee, ndax Serigne Touba lii moo ko liggéey, kon mooy liggéeyu boppam bi. Dafa yàgg di wax ne nañ ko sàmmal liggéeyu boppam bi, lu ne mën nañ ko sàmm ci ndono li, ci liñ koy liggéeyal, waaye liggéeyu boppam bi moom na ci jiitu. Kon lu ko ñor la.